Nga gëm loolu?
Non, parce que ñoom ñoo ragal prison en fait. Moom moo ragal prison, moom Ousmane Sonko. Moo fa nekkoon di tëdd fee di feebar feebar lu moom moo ko wax, non?
Waaw, moo ko wax.
Boo fekkee ne ñun tëdd nañ ba sonn. C'est-à-dire, en réalité, sénégalais yi ragaluñ prison, parce que bu mu fàtte ni y a plus de 1000 jeunes yu ñu arrêté woon pour moom accéder au pouvoir. Te dañ ko tëdd, booy dañ ko tëdd ci kaso bi, dañoo gën di kon ne muy gën a jàpp booy di gën a dugg ci kaso bi. Kon affaire bi du loolu de, affaire bi du ay ragal de. Man dama ni moom Ousmane Sonko, nan la ndaree gouverner Sénégal fii ak 6 mois ci kanam?
Waaw, loolu garaaw moom.
Kuy xalaat da nga naan mais kii après ñii nan la ñuy gouverner Sénégal fii ak 6 mois ci kanam? Parce que ñii kat moom xam lu leen dal. Ah, maanaam fin de règne, maanaam régime buy jeex. Ñoom fi Macky Sall doon jeexale, ñoom foofu lañ tàmbale ñoom. Maanaam ñoom Macky Sall bi ñu demee bay jeexal ni ñu doon def, xam nga sabar buy tas par fukk ñooy duggandoo. Ñoom ñii ñoom tàmbale sabar fukk di dugg.
Te ñoom ñu ngi si 14.
Mais moom laa la wax nii, moom a jaaxal.
Mais c'est grave ça.
Ñii du ñii xoola ñii un an, un an 2 mois la defal, un an un mois. Léegi un an un mois nga def ko yow. Yow lépp loo xam régime bi def nañ ko fi yow ci 12 ans, yow def nga ko fi yow. Ci justice, ci jaay doole, ci abus de pouvoir, ci ñu lay jiiñ fi ay lu kenn xam lu ne jiiñal nañ ko ñoom. Mais léegi léegi nag yow vous vous posez pas cette question là, la moo tax ñii sabar bi commencé gul sax par fukk di dugg.
Mais loo ci xalaat yow?
Mais mooy jeexal, mooy ku mënul gouverner, mooy ñu mënul gérer. Parce que affaire de personne la, affaire de nit la, ay haine la, ay bañante la, affaire de soxorante la, affaire de bañ a yaatu xol la, affaire de bañ a comprendre la, affaire de ñàkk kilifa la. Réew day am kilifa, nit da nga am kilifa, da ngay am koo xam ni da nga naan bu leen teg diw ma def nangam. Mais yooyu lépp loo xam ni sookul la, maanaam loo am téye Sénégal, ñoom dañoo ñëw màbbal ko bari bëgg yor réew mi, loolu attanoo ko.
Dañoo màbbal lépp nag.
Lépp lañ màbbal. Léegi fi war a li war a téye réew mi dañ ko màbbal, te ñoom attanuñu réew mi, loolu mënoo ko téye. Moo tax fu nekk ngay gis kaña di fa génne, lu ne ngay gis fi mu toll nii, façon attaque bu nekk ngay gis, coow lu nekk ngay gis ci parlement beeg, ci coow ngay gis ci Mais coow.
coow. Chaque jour coow.
Mais nee naa la 2021 ba léegi nii, 2025 bi nii, fitna yi nekkoon ci lañ nekk ba tey. Kenn ci ñoom du la wax lu ñu def rek dañ koy def pour wàññi coow bii dem ci beneen coow. Ci coow lañ koy nekk.
Fay bii.
Ci coow la ñuy nekk ba keroog ñu quitté pouvoir bi, parce que jëlewuñu ko sa réew mi ak seen sago bakken, seen si ci dal, ci yéene mu rafet. Non, loolu moom waxatuñ ko moom, loolu moom waxatuñ ko. Léegi nag man dama lay wax, ma ne la justice sénégalaise bi nga xam ne Ousmane Sonko fooyee na ko, parce que fooyee nañ ko, ñàkk respecté seen engagement, dem di jàpp ay nit di tëj, nga xam ni ci ñoom nga xam ne procureur pouvoir bi mu am te lépp da ngay gis ni ministre de la justice mooy kilifaam, ministre de la justice Ousmane Sonko mooy kilifaam. Mu taxaw wax carrément day jël ay responsabilité am, ñu tëj ay Abdou Nguer rek, yaa ni nga koy waxee, Assane Diouf ak ñëpp ñu tëj leen, te mu leeral ni ñu leen tëjee, ni ñu leen yóbbee flagrant délit, atte ñoom Azoura ak Boy Kayre, moo nañ fa yóbbu, moo nañ fa yóbbu Assane Diouf, yóbbu fa Abdou Nguer, defuñ ko. Muy jaay doole boobu ñu yàgg def noonu, yooyu yëpp ñuy def noonu yëpp, moo tax man ma gëm ni man bu ñu arrêté Ismaïla Madior Fall amul sens. Bu ñu arrêté keneen amul sens. Xam nga lu tax? Parce que yow en réalité, yow Ousmane Sonko, yow sa jëm bopp, yow da nga waroon a njëkk a set, yow clean, nekk ku clean, kon ni ñu waxee woon ni yow toog nga 15 ans impôt domaine, fukki dërëm mosoo lekk fukki dërëm mu jàmbur. Ñu lay jiiñ yow da nga am kii, da nga am sa milliardaire nga. Nga nekk milliardaire, ñu ne la nga dem def sa déclaration patrimoine bi nga ko defee, ñu ne la publier ko, publier woo ko. Fond Covid bi nga jàpp ñi ñi di tëj, Covid bi ngay tëjee ñi ñëpp, maa ngi koy wax la fois passée. Wax dëgg Yàlla, képp ku ñu arrêté ci Covid bi ndax da nga détourné fonds, war nañ woo ñi nga xam ne tamit ñoo complot woon Ousmane Sonko ba nit ñi dee ci Covid bi. Parce que loolu Covid bi la woon. Loolu mooy justice au fait, parce que bakkan moo gën a fort xaalis. Voilà, ma ne justice mënul nekk loo xam ne à chaque fois homme politique bu ñëw foowee askan wi, foowee justice bi, foowee magistrat yi, foowee ñu xam ne après dem sa yoon. Loolu laa ma ne loolu c'est pas normal. Xoolal Sénégal, Sénégal gis nga ma sœur, xam nga Sénégal lan moo ko gën a delloo ginnaaw nii? Xoolal la Sénégal di yàqu nii.
Mais Sénégal yàqu na.
Parce que dañuy foowee Yàlla. Même góor jigéen sax dañ koy foowee, xeexu góor jigéen dañ koy foowee. Sénégal dañuy foowee Yàlla. Sénégal mën nañ bokkaale Yàlla. Sénégal mën nañ wax lu dul dëgg. Te ñi si ëpp, ñi ëpp nag laay waxuma ñëpp nag, mais ñi ci dëggu ñëpp dañoo dem taxaw fay làqatu ci kuy toog, parce que ku ci jug pour defar nañ la jàpp, yàq la, tudd sa yaay, tudd sa papa, tudd say mbokk, yàq la, wax la yoo xamante ni yow dootoo bëgg ci dara ci réew mi.
Mais mon frère, il faut nga expliquer pourquoi tamit nit ñi noppi. Pourquoi fii après dañuy ñëw ci dialogue bi, pourquoi nit ñi noppi, mon frère? Pourquoi société civile bi amul xool yi fi xew yëpp, société civile waxuñu? Te pourtant, mon frère, yaa ngi fi woon, maa ngi fi woon, mais jamonoy Macky Sall ku xoos usu société civile
bi jóg.
Ku xoos usu presse am bi jóg. Tuddee seen bopp sans intellectuel, sans universitaire, sans lii, sans là, 200 lii, 200 nangam, teg pression Macky Sall. Mais usu ba mu ñëwee tey 14 mois ba tey, bu dul ñun ñii di wax, ñii ñëpp dañu pat.
Xam nga lu tax?
Waaw, lu tax loolu?
Parce que ñoom dañoo yóbbu politique bi ci xuuxalaate, ci képp koo xam ne laal nga dara. Yow tey lan nga dundul maasa ci sosal, lan lu bon lañ la waxal?
Lu ne ba tey.
Lu nekk jëm nañ ko def.
Ba tey.
Te ba léegi bàyyiwuñu. Man mii lan lañ ma waxal?
Lu ne.
Te ba tey bàyyi.
Loolu nag du ñëpp ko attan.
Dëgg la.
Xam nga nit moom, pour nga mën a toog di wax, foog nga set, foog nga clean.
Waaw, surtout.
Yooyu doo ko ci bàyyiwaale xel.
Déedéet.
Foog nga tamit nga def ko te Yàlla tax. Actuellement nii Sénégal, ku fi taxaw di wax, Yàlla moo tax ngay wax.
Dëgg la.
Parce que liñ ci ëpp looy am musiba la.
Waaw, kese.
Liñ ci bëgg looy am ay coow la, ay problème. Donc fii ngay xamee nag ñan ñoo dëggu ci bëgg Sénégal. Ñii ñemewuñ coow de, ñemewuñ sa waa Pastef, surtout waa Pastef yi ñuy def, dañ lay dem di sosal la, indil la ay problème, di la créer ay affaire, di la indil ay affaire, di la xeex, dugg sa vie privée, dem di la lijjanti, dem xool sa jabar, xool say jëkkër, xool sa lii di la non. Mais léegi yàq boobu ñuy yàqu noonu nag, moom la Yàlla wëlbati këppaat ko ci Ousmane Sonko. Moo tax réew mi di yàqu ni.
Waaye baa ngi yàqu.
Parce que société civile en général, xam nga société civile du ñu xeex, parce que li ci ëpp ci ñoom, ñoom du ñu xeex état buy, du ñu xeex régime bu bees. Ñoom régime buy waaj a daanu la ñuy jóg. Bu desee ay un an.
Dañuy xam mu leer ni fi ñu toll
Waaw, ci la ñuy jóg di xeex, dañuy business quoi. Ñu ci ëpp ay nante lañ.
Waaw, noonu.
Ay nante lañ. Loolu tamit bokk na si, waaw, loolu tamit bokk na si ak ragal bi quoi. Loolu yëpp ragal moo ko waral au fait.
Waaw, ak tamit aussi ak napp, ak tamit ñii xëy na yenn financement yeeg yenn affaires yeeg yooyu bëgg ñu ko ñàkk. Mais mon frère, tey jii boo toogee nga dégg ñu ñëw ci dialogue bi. Mon frère, nga toog dégg ñu ni la dialogue bi, keroog nga gis directeur de cabinet politique adjoint, defe naa. Directeur de cabinet adjoint bu Diomaye dem fële RTS, wax fa yu garaaw yoo xam ne gisuma gars yi jóg si ñu ko war a jóg, si war a jógee waxtaan ko, càmbar ko, ndax nee na dialogue bi nga xam ne yow woo nañ la si, waaye da nga teg say conditions. Après foog ñu leeral ñu ne conditions yooyu am nga ci réponse ou pas, am nga retour. Ñu ni directeur cabinet bi daal ne ci dialogue bi benn bokk na ci solo si waxtaan bi.
Thème de référence yi.
Thème de référence yi mooy yokku pouvoiru premier ministre. Te loolu sax démb Moussa Diakhaté génn na thème de référence yi, nekku ci thème de référence yi. Léegi nag ma laaj ma bëgg a laaj mooy dialogue boo xam ne mi ngi intervenir ci période bi nga xam ne nii Ousso ngi def lu ko neex ci réew mi. Ku wax mu tëj la. Ñun ñi presse bi gis nga lu ñu teg. Di ko waaj a teg homme politique yi. Ndax wax na ci thème de référence yi, Moussa Diakhaté lii na ko fii démb, mooy li mu def ci presse bi naan day régulariser ak nangam.
Day wàññi
day wàññi parti politique yi. Dégg nga, fexe ba samp boppam, profité waale si genre Macky Sall yi mu keppaale leen naan ne président bu fu sa def, ku fu sa nekk président am ñaari mandat mënatoo bokk ak yu mel ni ak yeneen yu bari daal ñu doxañ ko ci biir. Léegi nag yooyu yëpp, mon frère, nga gis ancien ministre yeeg ancien DG yeeg ancien premier ministre, ancien nangam, ñëpp fàqi dem wuyu ji ci dialogue ba. Gis ñoo xam ne nii ñun ay politiciens yu nit ñi fàtte woon, ñëpp dem toog ci dialogue ba. Léegi situation boobu ak fi réew mi toll, économie bii ñu xam ne Karim ñi ngi jëm ci tabaski. Dëkk bi metti la ko benn peer metti boo xam ne sama xeet gii moom.
Xar yi seer.
Xar yi seer, yow sax yaa ngi waxaale xar, man moom nee naa sama rakk yee ma nar a yóbbaale, xam naa ay konn ba ak solution laa nar a jël, sama rakk yi ñoo ma nar a yóbbaale, aw ma njëgu xar wax dëgg Yàlla. Man moom tabaski moom moo xam naa ne waaye ndax yow moom yaa ma gën a xam fi mu nii moom man tabaski moom wàcc na ma ndax dëgg aw ma. Waaw, donc yooyu nekk fi, xam nga dama sonn ci dëkk bi. Ñu léegi sa waay daal léegi day woote dialogue. Loo xam ne ni vraiment Karim dafa doy waar daal.
Non, c'est que moi xam nga il faut ñu am benn point wax dañ ci d'accord ci dialogue bi quoi. Ñoom dialogue, ñoom dañ ne lan moo tax ñuy def dialogue en fait.
Waaw, ñun
parce que seen thème de référence bu ñu ci dugalee ay, dañuy gis ni ñoom en réalité dañu am seen programme di ko dérouler.
Voilà, di ko nëbb ko gars yi nag.
Di ko dérouler, xam nga ñoom dañoo mën a nëbbatu.
Ça c'est oui.
Nañu Ousmane Sonko nëbbatoon dem Sweet Beauté ci Covid bi.
Waaw.
Ñu dóor ñii ci mbedd bi.
Waaw, ak
Ni ñu nëbbatoo moog Diomaye dem ni ñu nëbbatoo ci dem ci juge ci premier juge bi, ci premier cabinet mu jox doyen des juges mu defal leen seen kii bi noonu. Non lieu ba ah ni ñu nëbbatoo woon ci législatif yi 2 mois avant conseil constitutionnel wax leen ñu bàyyi ba mu des une deux semaines ñu koy soog a wax. Noonu la ñuy nëbbatuwaat encore ci dialogue bi rek.
Dëgg la.
Te man genre nit yooyu man du ma ànd ak ñoom.
Waaw, jaru ko nag.
Man du ma ànd ak ñoom ba pare du ñu wax seen i wax, du ma ko gëm, du ma ci dóor samay doom.
Jaru ko de.
Comprendre nga?
Bu baax.
Léegi nag xam nga lu am solo mooy ña fay dem ñan la, ban crédibilité lañu am politique. Lan lañ xeexal Sénégal ak fan lañ taxawoon?
Dara, seen bopp lañu mës a nekkal.
Léegi nag ñun mënuñu bañ dialogue. Mais ku fekkee ni ku bëgg Sénégal ñu lay woo ci dialogue, da ngay exiger à ce que ñu génnee détenu politique yi ñu tëj ci kaso bi. Ñu respecter seen i engagement avant ñu criminaliser homosexualité. Ñu dindi fonds politique. Ñu libérer justice bi. Loolu du lu ñuy dialoguer ça, loolu warul wax bokk ci terme de référence yi.
Loolu moom du xamul tax, parce que loolu mooy li nga xam moo taxoon ñu ànd di xeex. Ñoom kon am nañ ko, loolu acquis la. Ñoom bu ñu jotee ci pouvoir mooy ñun li ñoo xeex acquis la. Kon loolu dañ ko war a dépasser, non?
Bu leer.
Léegi nag képp koo xam da nga dem si dialogue bi, Sénégal ñoru la. Problème yi bu ñu ko réglé wul, yow réglé wuñu li nga xam moo tax ñu fal leen, yow nga dem jëw négocier waat neneen, mooy kon yow sa bopp ngay lijjanti.
Loolu ak a leer, kenn yónnee si sa bopp yónni.
Mais tey ku dem si dialogue bi, lan ngay waxtaane?
Man moo ma jaaxal, looy waxtaanee fu réew mi toll.
Lan pour ñu yokk pouvoir premier ministre?
Waaw, premier ba xam ne waa kër mi.
Ñoo dañuy wàññi pouvoir président bi.
Jox ko Waaw, léegi moom premier ministre bi nga xam ne doole ji mu am actuellement, bi ko yokkaat leen, fu ñu jëm?
pour yokk Xam nga dañ doon kaas. Benn gars na ma noo Karim, yéen ñi fi doon kaas pouvoir président dafa bari, dañ ko war a wàññi. Ma ne ko bu ñuy wax wàññi pouvoir président, dañu gis ne nit la, nit ak ay jikkoom, day mer, day jaaxle, day triste, day am ku mu bëgg, day am ku mu bëgg teggi yoon, day am ku mu bëgg yërëm. Nit moo mel noonu, te justice xamul loolu, yoon xamul loolu. Moo tax yenn pouvoir yi dafa ëpp ci président. Léegi mu fekkee dañ koy dindi ci nit, dañuy wàññi pouvoir am, c'est loolu, c'est juste pour que à ce que su fekkee ni président bëgg na def naka sudul noonu, du am pouvoir bu def ko. Waaye bu fekkee ni pouvoir lu koy jox ko keneen, kooku def naka sudul noonu, kon kay ñun ban njëriñ la loolu am? Te Ousmane Sonko li mu fi def ci njombe dafa bari ci réew mi.
Wallaay, sans état d'âme.
Li mu fi def ci njombe, chaque jour mu war ñu ni matul président, chaque jour mu war ni matul kilifa. Keroog gis nga bu ñu demee di seeti Azoura Fall fële fële fële.
Non, boobu, non, boobu.
Rëbës. Loolu am nga, loolu ça explique ni kii nii matul kilifa.
Xoolal barki démb.
Soo waxee ñu lay bëgg a yàpp, te fii la attaqué ba taay Amadou Ba ak Macky Sall bi gars yi def seen tournée kii yooyu noonu.
Xasee mën lu ne.
Waaw, mu naan leen non, dañuy utiliser premier ministre, mais kenn mën na wax ba gendarmerie di topp Ousmane Sonko buy dem Rëbës. Ousmane Sonko buy génn këram ne tey damaa génn Ousmane Sonko Pastef, gendarmerie du ko topp.
Day topp par force, topp par force.
Léegi ñun dañuy fay gendarmerie pour mu topp président Pastef.
Waaye ñu ko fu ñu jëm ñii.
Mais loolu laa la expliqué nii, c'est que ñii ñoo war a bàyyi, c'est que ils sont malhonnêtes.
Trop.
Parce que mënoo xeex benn mbir, ñuy rey suñu bopp, di rey suñu bopp, ba nga am accès, ba nga jot ci pouvoir bi, nga nekk di def la même chose, ñu ne ñu nañ ko noppi waale. Mais loolu fan lañ ko teg? Ousmane Sonko ñàkk respecté engagement am, ñàkk respecté Sénégal, ñàkk respecté Sénégalais yi, wane na ko ci nu ne, wane na ko ci nu ne, wane na ko ci nu ne. Mais xam nga ni Ousmane Sonko bu waaxoo bay dem ci salle, dem bay dem si Rebeuss, dem di seeti ay partisans am ñoo xam dañ leen arrêté, koo xam ni kenn jugé gu ko, muy am influence ci procès bi. Nga xam day am influence ci procès bi. Xam naa moo tax sax bu procureur di jéngu nii, jéngu nante yooyu.
Waaw, jaa jéngu nante la.
Léegi yooyu yëpp nekk ay actes yoo xamante ni maanaam Sénégal moo dépassé woon loolu quoi. Parce que man maa dama xaatu ñii fan lañ, nan la ñuy def nit ñi dee ak discours yi ñu doon wax ba nit ñi di gën di dee, nan la ñu di def quoi ci li ñoo wax ne réew mi dañ ko teg ci loxo ñoo xam dañoo bëgg ñëpp def leen jàmm, que Macky Sall dafa jàpp pouvoir bi di ko utiliser, jël armée bi def ci poosam, jël justice bi def ci poosam, procureur taxaw di def conférence de presse 4 heures, 5 heures de temps fii di tëj ay nit. Ousmane Sonko taxaw ne dañ koy attaqué, ñoom ñoo koy attaqué parce que xam nañ ko bu baax, dañ ko bëgg éliminer politiquement.
Dëgg la, wax na.
Waaw, léegi ñi dee noonu yëpp, Ousmane Sonko fan la leen def, nan la leen def?
Lijjantiwu leen sax.